Dee calaw mooy sous préfet. Calaw mooy préfet.
Mais Ousmane Dégg nañ ko mu ni 3 fan yoo xamante ni autorisation ak ñàkk autorisation dañuy ñaxtu.
Waaw, loolu Déedéet, waaw, lu maanaam baatu autorisation dañ ko maanaam dañ ko far.
Léegi loolu lu si
Maanaam autorisation na nga daan def daan ñaan loolu ca ba Ablaye di doog a jël nguur ga, li ko wan ginnaaw fa la woon. Waaye biñ xasee ñëw ba voté constitution boobu, dañ cee dugal ne dootoo tudd autorisation, da ngay yëgle. Yow mi tey boo doon dem sa soxna, xam nga tey dafa lay tàggu. Su la tàggoo ne la maa ngi dem fii, ñëw taxaw solo ba pare dem, ne la maa ngi dem fii, loo koy wax? Tàggu woo ma, dag maa yëgal. Xeetu tàgguwin woowu, loolu mooy yëglu. Mooy yow boo ko bàyyee mu dem, boo ko bàyyiwul mu dem. Moo loolu nag fa lañ yóbbu nit ñi, parce que nag bul fàtte ne pouvoir bi, peuple bi mooy ñi nga xam ne ñoo ko moom. Ñi koy incarné ni ay surga lañ ci.
Am na solo.
Mooy ñi nga xam ne yooyu noonu rek nga koy kii. Démocratie metti na, xaw naa am lu metti, mais moo gën a noppale ci ku bëgg a def lu jub.
Moo gën a
Moo tax kon préfet yii di jéem a wax loolu, ki nga xam ne mooy laaj ne dafa bëgg a dox doxub ñaxtu, la tax mu la koy wax mooy yow préfet nga jël say matuwaay ba mën koo aar, mën a aar mbedd mi, mën a aar, mën a aar, mën a aar. Loolu dañ la wax ne la mënoo koo tere lu may ñaar dañoo daje, te benn bi sax bu dajee te beneen bi ñëwut, sañoo aaye nit ki. Muy da nga koy wan ne ko trouble à l'ordre public day am, même bu dee da mën na koo am sax, sañoo koo aaye yow préfet. Waaye trouble à l'ordre public day am ba pare te mënoo am takk der, maanaam am mënoo am alkaati yi ko mën a encadrer. Loolu boo ko mënta wan nit ki, convaincre kii wut si. Xam nga bu njëkk ci jamonoy Abdou Diouf, kii mars moom moo doon ñëw di convaincre préfet, fi nii laa koy defee, ñun sax nangam nang mu naa muy bañ nga koy convaincre ba keroog mu lay nangul. Mais bii c'est l'inverse. Yow mi nga xam ne yow yaay calaw li, yaay préfet bi, yow yaay boo ko bëggee aaye, yaay convaincre nit ki. Ñun mas nañu dal boobu, serviteur la àndoon, Clédor, Karim Gueye, Xrum Xaax, Cheikh Sadibou Diop ak yooyu, ñu demoon sous préfet bu Dakar ni. Bi ñu yeggee mooy Sambène boobu te daw na wax naan gazé leen ci jamonoy mars ak yooyu, def nañu fii ngeen di soxla boobu ci jamonoy Aliou pétrole suñu gaz la woon. Mu ne fii ngeen ni kii duñ leen ko may, tey ngeen a laaj feneen. Dañ ne ko fi ñu bëgg lañ bëgg, place de l'Obélisque lañ bëgg ak place de l'Indépendance ak yooyu. Yow yaay xool li nga mën a def, mais ñun foofu lañ bëgg. Mais dafa xam ne ñun li ñu ngi ci suñu droit, parce que loolu la ñu yoon may. Léegi nag moom bu ko bëggee aaye ak li muy def noonu, après moom mooy xool, ñun tamit ñu daal di dem jël ba lu ñu may ñu jël. Moo tax affaire yi dafa yomb. Te loolu yëpp nag li tax muy am rek mooy ñàkk a wax ci suñuy làkk. Ndax bari na loo xam ne ni ñu ngi la koy wax mu lay réer ci kii, ñu lay naan waaw autorisé wuñ ko. Baatu auto dañ ko war a bàyyi.
Bàyyi oto dañ
Maanaam population bi dañoo war a bàyyi. Am na baat yoo xam ne mooy ñun baadoola yeeg nguur geeg xeeti baat yooyu, boo koy wax sax day dem ba nit ki dal yow yaa ngi noot sa bopp wala yaa ngi may nit ki mu noot la te ci loo xam ne nii yëgoo ko.
Am na solo, mi ngi noonu. Saa Wolof moom la ñu dalal si fii nga xamante ni mooy solution di waxtaan ak moom.